Sheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, nu ngi leen di nuyu e di leen mastawu ci coupure bi nga xam ni moom la ñu defoon, ñu def ci émission bi, parce que bi may arrêté dama waxoon ni repos biologique la ñu doon def. Wa xëy na gudd na rek, waaye nu ngi koy reprendre. Dañu war a commencer beneen série, waaye fa nu toll woon dafa am lu des, nu bëgg ko compléter, parce que nu ngi neyemoon ci cosaan ci 27e émission, nu bëgg ko yóbbu ba 30 avant nu commencer beneen série. Kon maa ngi nuyu sama mbokki téléspectateurs yi, di leen wax ni kii taxaw di wax ak yéen, Abibou Mbaye, 2 at ngi mu ngi waxtaan ak yéen ci xam-xamu alxuraan. Di leen wax it ni ci 2 at yépp message bi nga xam ni moom moo nekk ci biir alxuraan nu dëxëñ ko ci, muy xam-xam bi nga xam ni moo war a taxawalaat àddina, ci lan waxtaane. Di wax nag comme Yàlla def na nu reprendre émission bi ci jàmm, nuy sant borom télévision bi d'abord, muy Macky Faye, di jaajëfal service yi nga xam ne ñoo ŋànk sama émission bi, muy la programmation avec Djibi Ndaw ou bien le service technique avec Mbacké Mbodj ak tout le staff. Bu loolu paasee nag, ma bëgg a dellu siwaat ci fàttali, parce que nga def 2 ans émission, toog 2 wala 3 weer yoo xam ne defoo émission, boo dellu see da ngay fàttalikuwaat, da ngay fàttaliwaat fa nga toll woon. Or 2 at yi yépp ci ahad rekk lañu wax. Ahad mooy comme ni ko Yàllay waxe ci xul ci Ixlaas, xul huwa allahu ahad. Ci lañu dugge ci histoire bi, ci laa leen doon waxe ni it mag ñi ba nga xamee ni nu ngi dagg xam-xam ba ca nit ku ñuul ka, am lu nu denc fii ci sunu dëkk bi, moom laa doon leeral. Mais leeral bi nga xam ni moom laa ko doon leeral ci li nu samp Sénégal fii muy xilaafa gi, 7000 at a ngi nu denc ko ci ñetti dëkk yoo xam ni benn ba mooy Ndakaaru, kuréel bu boo xam ni moom la ñuy wax laa yéen ñi jébbee ci, bi ci des di Tiwaawan, kuréel bu ñuy wax ay tiijaan jébbee fa, bi ci des di Tuubaa, kuréel bu ñuy wax muridisme jébbee fa. Kon ñetti dëkk yooyu laa masa wax ni leen bis bu nu àndaatee rek xilaafa gi taxaw. Ma doon ma wax plusieurs fois di expliquer jaamu Yàlla bi nuy jaamu Yàlla lan la war a def ci ñun. Ma wax julli gi nan lay def, zikkar bi nan lay def, mu desenu yooyu fan la jóge. Parce que it Di def loo xam ne xamoo fan la jóge it, mën na tardeel nit wala muy fecci pas-pas. Or ñun sunu mag yi fi nekkoon, pas-pas la nu demee, gëm lool, taxaw fi nu taxaw, dara bañ leen a pànq, dara bañ leen a divertir, ba nu samp li nga xam ne moom la nu samp fii. Yàlla ba mu leen di fay it, faya leen ni ñoom fa nu tëdd, nit ñi 24 heures sur 24 nu ngi ñëw di leen ziar. Waaw, kon bu fekkee ni mag ñooñu lin fi indi am na loo xam ne dañ ko ci bokkagu nu noo ko bokkandoo di ko def, am na loo xam ne bokkagunu di ko def. Kon bis bu nu demee ba xam li nu bokkagul te nu bokk ko war ko àndandoo def ko, bis bu nu demee ba xam lan lay jariñ rek, ñëpp dinañ àndandoo def ko. Kon seen jaam boobu nga xam ne moo tudd Habib Mbaye mooy waxtaan ak yéen ci cosaan. Cosaan nuy wax ko mooy aada. Nu koy def àllarba ju jot. Tey àllarba ji mooy le 19 décembre, tombeek muy sama anniversaire, parce que bis bii laa juddu woon yaa 76 ans. Samay numéro téléphone a ngi. Li nuy wax lu ci lënt rek, man nga ma téléphoné, ma expliquer la ko. Di leen wax ci ñu ngi ci 20 émission ak juróom ñett ci cosaan bi, parce que bu jëkk ba xam-xam ci alxuraan 50 émission lan fa defoon ak ñett. Kon dañuy wëlbatiku ñëw fàttali. Li nuy fàttali mooy damay wax ne lu nu mënula natt rek du am njariñ ga ja ca war. Mais loo mën a natt, boo ci waree def doole war nga di nga xam jan doole nga ciy def. Boo ci waree def loo ci mën a def rek, di nga mën a xam ni di nga ko mën a xayma ba xam ni lii laa ci war a def. May wax ca début émission ya ni leen tubaab yii ñoo gënoon a tardé ci àddina. Bi nu demee ba yeewu, dañ ni léegi nanu àndandoo seet ay nattukaay yoo xam ni ñépp dañuy àndandoo di ko jariñoo. Ndax buñ ko deful, li nga bëgg a jënd fii benn prix, boo demee feneen mu changé, nga dem feneen bu changé. Tandis que bu nu amee nattukaay yoo xam ne du changé mukk, boo demee kilo bi mooy nekk Ndakaaru, moo nekk Paris, moo nekk feneen. Waaye ñoom ci seen bopp, fi nu toll fii, xam ne dañoo sës ci mur, te nattukaay yi nu teg ci seen bopp pour indi xam-xam bi nga xam ne moom la ñu utiliser, mat na lu ma 100 wala 200 nattukaay. Ma wax ne or alxuraan benn nattukaay rekk la am. Nattukaay bi kan mooy nit. Kon da ngay gis ni diine nit rekk lay waxal. Yàlla ba mu bindee nit ni yaay sama kuutaay ci su kaw suuf, nit ki mooy nattukaay bi, mooy yépp. Nit kooku nag ci boppam nañ ko composé ba mën a natt ba egsi ci li nga xam ni moom la ñuy jaamoo Yàlla, mu war nu yóbbu delloo fan waroon a nekk, wala nu fa nga xam ni Yàlla foofa la ñuy xaare nu man fa egg. Loolu tey la ñuy jéem a see dem lanu moom la ñuy jën a waxtaane. Yàlla di wax ci alxuraan ne asamaan ak suuf dafa taqoon, mu teqale leen, moom mu dem ca kaw asamaan wàcce nit kuutaayam ci kaw suuf. Kon boo jëlee asamaan Nit ki ba muy wàcc ci système, ci axe vertical, jóge ci ko wàcc ci suuf, boo koy natt 13 bii la. Moo tax Yàlla ni Allahu ahad. Ahadiyaam boobu moo wàcc ci kaw suuf, nekk nattukaayam di nit. Nattukaay boobu boo ko jëlee 13 yi, nga ne benn ak ñaar muy ñett, ñett ak ñett muy juróom-benn, juróom-benn ak ñeent muy 10, nga def ko ba 13 yi mat, mu jox la 91. Nun la 91 bii moo jàpp kàllaam wax. Kon bu Yàlla ne bu bëggee dara dafay wax nu man ko dégg, parce que li wàcc jóge ca asamaan wàcc ci suuf, bu nu ko calculer natt ko rek, wax la nu indil. Wax ji nag, Yàlla dafa wax ni comme wax du lu nu mën a gis, lu nu mën a laal, nu bind ko. Mu wax ci Alxuraan: wa kullu shay'in ahsaynahum kitaaban. Kon lépp daf ko bind, mais li nu bind yépp mooy li nga xam ni kenn mënu ko laal, kenn mënu ko gis. Mag ñu jëkk yi tàggat ko, tàggat ko, tàggat ko ba xam ni lii la, nu wëlbati ko indi système boo xam ni dañ koy bindee, nu bind ko. Alxuraan ni lépp lu muy def daf koy bind. Nu ne bi nga xamee ni nit ki wàcc na ci kaw suuf, fii day taxaw taxawaayu 37. Kon bu jógee ci Yàlla wàcc di wàcc mooy 13 bi, mais bu ñëwee ci kaw suuf moom day nekk 37. Nu lee la 37 boobu boo ko jëlee nin ko defee ci bële, benn ak ñaar muy ñett, ñett ak ñett muy juróom-benn, juróom-benn ak ñett ñeent muy 10, 15 muy 15, nga def ko ba juróom fanweer yeeg juróom-ñaari mat, mu jox la 703. Nu ne la luy 703, nun la moo jàpp asaara, mooy ay topp wala ay tànk, comme nu foo fu nu masa aw bàyyi fa ay trace, nga topp ba nan nga koy mën a topp ba delluwaat fa nga jóge woon, bu fekkee ni dëgg réer. Waaw, loolu nag fii moom li ngay topp di ko nag da koy natt, di jàpp di natt ba keroog ngay ex. Moo tax nu ni la fii dañ koo natt, fii dañ koo bind, waaye fii dañ koo natt. Mu newaat ci Alxuraan wax c'est kulli shay'in adadan. Kon da ngay gis ni ñaari yëpp a fi am. Yàlla di ko wax wa adaynaahu najdayni. Bii mooy li nu bind. Li nu bind nag mooy li nga xam ne mënuñu ko gis, li jóge ca Yàlla. Bi nit wàccee fi mu aw yëpp ba bàyyil nu nan la ñuy def ba delluwaat ci Yàlla topp ya, kooku dañ koo natt. Kon foo gisee ci nga gis ci Alxuraan, boo demee ci sóoratu Nabay la nuy wax ni wa kullu shay'in ahsaynaahu kitaaban. Nga dem ci sóoratu Junni, mu ne la wa ahsay kulli shay'in adadan. Kon léegi xam na ni fii mooy liy wàcc, lii xam na ni mooy liy dox. Nu ne léegi nga jël yow wax ji 91 bii jàpp kàllaam, nga jël nga nattaat ko yow, nga boo nee 91 ahad wat tis oona, mu jox la 845. Nu ne la luy 845? Mu ne mooy a'uuzu billahi, maa ngi làqatuwaat ci sunu borom. Kon da ngay gis ni fii mooy li Yàlla wàcce. Li Yàlla wàcce nag, boo làqatuwul ca foofa da ngay réer rek. Nu ñëw ci fii mooy topp yi nga xam ne moom la moo leer gi bi mu wàccee moom la fi bàyyi, nu topp ko. Nga jël ko moom itam natt ko.
Nga ni salaasatun wa sab amiya, mu jox la 1461. Nu ne la luy 1461? Nun la donc 703 lu mu jàpp, xam nga waxoon naa moo jàpp asaara, mais moo jàpp aussi saabirun, mooy lu nuy aar, lu nuy aar. Kon topp yi nga xam ne moom la nu aar ba nga xam ni yow man nga boo ñëwee di nga ci mën a topp, kooku mooy 703. Nga ñëw fii nga ne 703 mu jox la 1461. Nga ñëw 845 mu jox kii 91 mu jox la 845. Kon boo fekkee ne da nga jël 1461 nga dindi ci 841 mu jox la 616. Noonu la 616 mooy jàpp salaatu fatiha. Waaye 1471 bi ñu ko dindi noonu la mooy lan? Mooy jàpp sirru xutbaaniya wa xalifatu wa xilaafatun. Kon li nga xam ni nit ki moom lay wër biñ ko wàccee te Yàlla ni ko da ngay dellu si waat pour mu taxaw taxawaayu xutbu ak taxawaayu xalifa rek kay tax mu mën a egg. Nu ne kooku nag pour mu man ko def, il faut mu taxaw ci taxawaayu 1461 bi. Nu continuer. Kon sunu ñaari yoon yi nga xam ni moom la ñuy wax te Yàlla wax ko ci Alxuraan ci sóoratu Balad, wa addaynaahu najdayni, damay leen di tettee ci ñaari yoon. Waaye ñaari yoon yi ma leen di tettee du yi leen neex, mooy yi ma teg, te ni ma ko tege du am soppeeku, kenn mënu fexe ba ma soppi ko. Kon yow yaay war a mën a topp li Yàlla wax wala nga génn ci li Yàlla wax rek. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ni sunnatallahu lati xad xalat min xabli wa lan tajidu li sunnatallahu tabdila. Mu ne réglam bi nga xam ne moom la teg mooy ni mu ko tracé, amul benn changement te du am it changement. Yaay dee jóge fi rek, waaye moom la mu samp du bouger. Moo tax kon nit ñi war nañu toog ba ci yàgg nuy xalaataat seen bopp, xam ni pii du dëkkukaay. Comme du dëkkukaay te da ngay dem, te boo demee moom nga fay fekkiwaat li nga xam ni moom la la tracé ni la da nga ciy topp. Boo ca toppool, boo ko toppul, boo dikkee it comme ni mu ko waxee rek, nga def li ma def, ma daal di lay kormbal, nga ñàkk a def li ma lay def, ma tex la. Te kooku kenn amul maqaame rëcc luwaam boobu, moo ko wax ci Alxuraan. Kon ñun Sénégal bu nu demee ba nga xam ni dañu teggi Yàlla teg fële, teggi yonent teg fële, bëgg a jiital ay nit ñoo xam ne ñoom waxuñu loolu. Ñi nga xam ne moom la ñu bëgg a jiital, ñoom bindu kee ñoom ñépp dañu aw ci yoon wi bañ ko teggi. Nga jël ku mel ni Sëñ Tuubaa, mu ne moom mooy jaamu yonent bi, xaadimu rasul. Nga dem ci Alaaji Malik, mu ni sama tànk bu ndaw bii laa bëgg a teg ci tànkam bu mag boobu, bu ma ko teggewul rekk dinaa egg. Ñooñu nag bu fekkee ne lanu doon liggéey ba egg foofu, liggéey ko ba Yàlla pay leen liñ leen paye fa nu tëdd nuy dundal ay nit. Yow boo wëlbatikoo dikk bëgg leen teg ci ranwu Yàlla wala nga leen teg leen ci kaw yonent bi, yow la ci sa bopp, mais ñoom waxuñu ko. Te kenn ñi yeewu yépp xam na ni sunu sëriñ si waxuñu loolu, nit ñee leen bëgg a dëkkal fu nu dëkkul. Kon nu ñëw léegi ci toujours wa adaynaahu najdayni.
Nu ne la bi Aadama wàccee ca Afrique la wàccee, ñuy liggéey di liggéey di liggéey di liggéey ba liggéey bi mat. Nu indi benn yonent bu tudd yonent Yàlla Musaa. Fekk buur ba nga xam ni moo fa tollu woon ca foofu, nu tudde ko Firawna. Yàlla ni ko dama lay yónni ci Firawna. Azhabi ila Firawna innahu taqa. Nee ko ma ngi jàll, parce que lu nekk dafa am programme. Programme bi nga xam ne moom la ñu jëkk ñi defoon, bi nu egsee dañ ko ne bu mu jàll, parce que Yàlla dafa am rëddëm, nu tudde ko rëddu maam Yàlla. Boo ko jàllee saay. Nu rey foofu Firawna. Nu dawal 5000 at. Yont Yàlla Isaa ñëw. Bi yont Yàlla Isaa ñëwee, nu commencé waat compter deuxième génération bii nu nekk ñun. Def nañ ci 2018 ans. Kon da ngay gis kon buñ la nee wa hadaynaahu najdayni, bu génération bu njëkk ba nuy wax awaliina mooy yii. Génération bii nu nekk ñun depuis 2000 at mooy aaxiriina mu ngi. Nu bëgg a seet comparaison entre ñaar yi ak mag ñi lan nu tegal ci Alxuraan pour nu seet nan la ñuy defaat ba wëlbatiku delluwaat aaxir awaliina. Nu ne la kon boo jëlee awaliina, nu ne la mo Aadama la commencé, terminé ci Moussa. Nga jël Aadama 46, nga jël Moussa 357, nga def somme bi mu jox la 403. Nu ne la luy 403, mu ne la mooy saabixu wala saabixun, li jiitu, li nga xam ne moo jiitu. Moom la ñuy wax ci salaat fatiha wal xaatimi li ma sabaxa. Mais sabaxa nga jël sat un al sab mu jox la juróom-ñaar. Yooyu yëpp waxtaan naan ko. Luy sabaxa, luy juróom-ñaar sab a nga ne juróom-ñaar mooy toujours nit ki, parce que nit ki rek a fi ne. Lu tax mu nekk juróom-ñaar? Dan la ne Muhammad bi nga xam ni ci la ñu sotti aadama bi. Muhammad bi mooy miim bu de ki bopp bi, dënn bi, biir bi, tànk. Nu sotti aadama ci biir, mu taxaw taxawaayu xel ak ruu ak jëmm, muy juróom-ñaari élément. Moo tax nu ne la bu mag ñi lanu liggéey awaliina yépp, boo ko résumé mu jox la 403, mooy jàpp li jiitu, mooy jàpp juróom-ñaar yi xam, mooy jàpp xam-xamu juróom-ñaar, moo jàpp it ilmul kabir, xam-xam bi gën a màgg ci xam-xam yi. Te kooku buñ leen ko waxee war ngeen ko mën a dégg, parce que tubaab yi nga xam ne dañ koy gëstu xool ñoom xam-xam bii nga xam ne ñun dañ koo naw lool, ñun nit ku ñuul ki, ñoom dañ ni xam-xam ba nit ñu ñuul ñi yore woon ca Afrique bu jëkk du xam-xamu nit, parce que loolu nit maru ko génne. Kon ñoom fa nu egg a tax nu comparer seen bopp ak ñu jëkk ña, gis ni kon loolu mënul nekk bañ a nekk. Nu ne la 403 moo jàpp la, nu ne moo jàppaat al islam. Kon da ngay gis ni islam bii nga xam ne moom la ñuy wax mooy expérience ba Yàlla wàccee aadama, ñuy def expérience, di ko def expérience ba tënk xam-xam bi Yàlla def ci nit ki yépp, nu dagg ko ca Firawna. Loolu mooy xam-xam bi nga xam ne moom la nu indiwaat mu nekk Alxuraan. Yàlla ni maa faratnaa fi kitaab min shay. Nu ne la luy 403 yi ba léegi, nu la moo jàpp iyaarul kamal. Nun la lan mooy nattukaay bi gën a mat ci nattukaay yi. Dama ne nattukaay mooy xiyaar bi gën a mat mooy bu kamaal bi. Boo ko waxee kooku mooy jàpp 403, jàpp la islam. Nu ne la lan la jàppaat, nu la moo jàpp saw nu nuur, mooy Nan la ñuy aare leer gi? Leer gi Yàlla wàcce ca Aadama muy dow te warula yàqu, nan lan koy aare? Nu ne la loolu la islaam di wax, loolu mooy islaam. Nu jox la technique yi ak nin koy aare ak nin koy defee, bu nit ñi bëggee jàdd ni leen redressé yépp, mu nekk ci alxuraan. Yàlla ni fàttewuma ci dara. Kon jamono bii nu nekk, bu nu demee ba kenn gisatu ci sa bopp, kenn mënatu ci yëg sa bopp, c'est que am nañu ko détourné rek. Waaye bu nu dellu si waatee ci alxuraan, dellu si waat ci tegtal bi nga xam ne Yàlla def ki yonent bi def nu ko fi bàyyil, wallahi du nu réer mukk, te di nga gisaat sa bopp ci biir islaam. Waaye bu fekkee ni da nga toog ba ci yàgg, lëndëm gi bari, téqatal yi bari, nga wëlbati ko daw wuti foo wéeru, nga daw ci sunu sëriñ si. Looloo taxoon nu nekk fi, mais waxuñu la na nga boo wéeroo ba yow sam xel commencé dal, nga ne noo kii mooy Yàlla. Déedéet, ñoom duñu Yàlla, waaye Yàlla ñoom lañ fi bàyyiloon pour nu defal sunu xel, wonaat nu yoon wi. Nu ñëw ci bii ñaareeli génération bii nu nekk nag, ñaari yonent rekk a ci wàcc. Benn bi mooy yont Yàlla Isa doomu Mariama, ak bi ci des mooy yont Yàlla Muhammad doomu Abdallah bi. Nu ne la nga jël Isa mu jox la 390, nga jël Muhammad mu jox la 92, nga def somme bi muy 482. Nga ne luy 482? Nu ne la mooy wahdallaahu wa rahman, mooy dig bi nu Yàlla dig ak yërmande. Dig bi nu Yàlla dig ak yërmande moo jàpp 482. Nu ne moo jàppaat lan? Nu ne ilmul sabil, mooy xam-xamu yoon wi. Xam-xamu yoon wi nga xam ne nag moom la nu taxaw, dan la ni yonent yi fi nekk yépp ñu ñëw avant, ku ci nekk da nga ñëw pour say ñoñ ña nga wàcce nga leen di ginde. Waaye ñaari yonent rek ñoo wàccegum di wax pour l'ensemble des hommes, nu wax ko no les prophètes universalistes, mu yont Yàlla Isa, nan delluwaat ci Yàlla kenn rek la, di yont Yàlla Muhammad, dellu leen ci Yàlla moom kenn rek la. Kon nga gis ni ñaar yii, génération bii nga xam ni fa la yépp mate ak génération bii nga xam ni fi la xam-xamu yoon wi nekk, nan la ñuy def ñun ba tàggataa yoon wi, nan lañu ko mag ñi bàyyilee pii ba nu man cee téye ba du nu réer? Loolu tey la ñuy waxtaane. Nu andi yoon wi ni la bii mooy ñu jëkk ña, fii la 403 nekk, xam-xamu islam fii la ne, fii mooy fii nu nekk. Nan la ñuy def ba jëlaat xam-xamu islam boobu ñun jëfandikoo ko fii? Ci waxtaan wi ma waxtaan ci 80 leçons yi passé, dama leen di wax ni leen bi nga xamee ni dem nanu ba ñii xam ni dañ fi war a jóge, dañu jëli benn yonent bu tudd Ibrahima, nu teg ko. Nu ne diggante bi nuy palee Ibrahima, tàggat ko, préparé ko, ni ko demal nga samp kër, nga dekk wala nga samp kër ca pin la wax. Ak bi yont Yàlla Musaa di génne waa bani Israël ca Afrique, nun la 600 at passé na fi. Kon préparation wu génn xam-xam bu mag bi nga xam ne moom la ñuy wax islam pour nu génne ko Afrique, parce que africains yi rek ko yore woon pour mu génn. Programme bi dan la ni mooy jàpp Ibrahima ak Moussa.
Nga jël Ibrahima muy 259, nga jël Moussa muy 350, nga def somme bi muy 616. Lii boo ko jëlee mooy salaatu faatiha. Parce que nee naa leen dama bëgg ngeen xam boo ko werdee fan la la jëme ak lan la lay jox. Parce que werd rek ni moo fi gën te xamoo lu muy indi it amul benn njariñ. Bi nu koy dagg, Yàlla bi mu yónnee Moussa boobam avant bi mu koy wax izhabi ila Firawna innahu taqa, comme Firawna mooy yaroon Moussa, li nuy wax ci jamono aliéné, dañ ko aliéné woon, amul fitu dem ci yonte Yàlla, ci Firawna wax ko ko. Mu naan ko man sama wax setul, sama làmmiñ dafa taq, man kay sama dënn, manuma kii, man daal jàngat, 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 jàngat ba ci yàgg mu ni ko teeg maa booleeg boog sama frère bii mu Aarona. Mun ko waaw, demal nga ànd ak Aarona. Kon mission ba nga xam ne moom lañu koy dagge, Moussa ak Aarona la. Nga def Aarona mu jox la 262, nga jël Moussa mu jox la 367, nga def somme bi mu jox la 619. Nu dagg ko mu dem. Nu dawal 500 at. Nu war ko rétablir. Lan ko dagge, lan ko rétablir. Waaye fii ñaari góor la, Aarona ak Moussa. Fii bi nu koy dagg, dañu boole, dañu jël mag mu Ibrahima mii dem na ba 86 ans amul doom. Aarona kii Zakaria moom itam dafa dem ba màggat ba muy ñaan Yàlla pour mu may ko doom. Fekk na mu màggat ba weex, mu may ko Yaxya. Kon da ngay gis ne puis Zakaria moo fi nekk ak Yaxya ak jigéenam bu tudd Ana. Jigéenam boobu am doom mu tudd Mariama. Muy ñeenti nit, ñaar ñu góor, ñaar ñu jigéen. Nga def somme bi 205 39 plus 30 plus 39 plus 51 plus 281 mu jox la 619. Kon da ngay gis ni lan li nuy wax daba ci wolof, boo demee ci àll bi, ñi nga xam ne dañuy bay, am na illeer waaye am na daba. Daba mooy pour gajji souche yi nga xam ne moo nekk ci kii bi te dëgër. Dafay am benn bant la boo xam ni da benn weñ lan ciy def muy gajj taat yi. Bu nu boolee mboob mi ba mu jeex nag, roq ba mooy ca côté ba ca des dafa am ñaari cat, nu tudde ko roq. Moom nga koy jëlee pour yóbbu ko ca ginnaaw tool ba. Moo tax nu naan la roq ak daba. Daba, ki tudd daba nu naan ko roqaya. Mooy benn arme la boo xam ne ñaari fonction la am. Kon fonction bi nga xam ne bu nu jëlee 619, nga gis ni bii day wàcc, bii di yéeg. Kon bu fekkee ni bii dafa wàcc, bii dafa war a yéeg. Kon ñaari góor yi nga xam ne ñoo fi nekk fii, nu dagg ko, ñi fii bi nu ñëwee dañu rey ñaari góor ñi. Kon Zakaria ak Yaxya dañ leen a rey, Ana ak Mariama continuer. Nun la Mariama bii moo jur Isaa bi nga xam ne moo démarré fii. Kon bu fekkee ni da nga jël, kon bii am na amatul, bii rek am. Bii Ana ak Mariama, boo ko defee bu jox la 341, jox la am si mooy démb. Kon ñoom ñooy taxawalaat démb. Moo tax bi nga xamee ni yont Yàlla Isaa ñëw na, ba muy wax ak ay ñoñam, daf leen ni: li ma leen bëgg a wax mënagu leen ko dégg. J'ai beaucoup de choses à vous dire, mais vous pouvez pas les porter maintenant. Mais l'esprit de vérité va venir.
Waaw, mu ne ruuwu dëgg gi, te bu ñëwee dëgg gi leen di étaler sur toute sa splendeur, te dëgg googu day jël ci man pour wax leen. Loolu mu ngi ci Bible, boo demee fekk ko fa. Kon nga gis ni bu nee Aadama ak Awa, nuy raconter ni la Aadama dañ ko wàcce, mu jël ci faaram génne ci Awa. Man pii dama leen di wax fonction comme Yàlla ku mu wàcce ci kaw suuf rek da nga am mission booy def. Nu ne la mission Aadama moo commencé ci Aadama, nu arrêté ko ci yont Yàlla Moussa. Kii kon mooy xam-xamu góor, mu des xam-xamu jigéen bi. Nu ne xam-xamu jigéen bi moom la nu commencé ca yont Yàlla Isa, mu war a dem. Mais nga gis ni bi yont Yàlla Mohammed ñëwee, moo incarné rôle jigéen bi. Pourquoi? Parce que jigéen mooy fi ñuy dugg, te forme bi ci lañu dugal aadama ji. Nga gis ni kon fii 341 fa nekk, fii 616 a fi nekk. Fii 616 ba nga xam ne moo fi nekk, moom la ñuy wax la mooy jàpp salaatu fatiha. Salaatu fatiha nag boo koy wax mooy lii la ñu wax: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal haadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi. Nu ni la mais lan la ci bëgg a wone? Nu ni Yàlla dafa teg benn waa addaynaahu na ji dey ni bi mu jël benn gu giir ni signé naa ak yéen pacte. Bu seddee da ngeen di dem ca sedd bay, bu tàngaay bi ñëwee ngeen dem ca tàngaay bi, da ngeen di commerce. Bu ngeen demee ba nga xam ne tàngaay bi ñëw na, dëkk ya nga xam ne ñoo tàng ngeen di dem wuti fa marchandise. Bu sedd bi ñëwee dikk ba ci sedd bi. Ñaari voyage yooyu da ngeen koy def, mooy li ilaafi xurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf. Nu ne la tàngaay bi Afrique la am. Kon bu Yàlla ne xalaxa insaana min salsaalin kal faxaar, booba nu ngay wax kon matière bi moo jàpp 181 jàpp sëy. Mu dese ni kon voyage u sedd bi, comme que nit ku ñuul ki mënula dem fii, kon nan la ko programmer pour mu dem? Waaye bu ko programmé ba nu dem, moom ci boppam bi fi mu toog, nan lay def ba programme boobu dellu suwaat ci loxoom? Nu ni la boo jëlee chita yi mu jox la 1433, mais mooy jàpp uxlixa ak sabaxa. Waxtaanoon nañ ci lu bare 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 bare. Nga kon boo jëlee limaa uxlixa, mu jël limaa sabaxa, nga dindi limaa ñaari limaa yi, mu jox la 71 71 muy 142, jox la almisba, lampe bi. Mais lampe bi ban? Mu ne uxlixa bi nga xam ne dañ ko tëj ak sabaxa bi nga xam ne moo jiitu woon, nga boole leen muy 1433. Nun la mooy sa directionnel. Yàlla indiwaatal la ko ca Alxuraan di wax ak yow ni la inna Allaha astafa aadama wa noohin wa ali Ibrahima wa ali Imran alal alamina. Kon kooku mooy sa itinéraire, foofu nga war a aw. Kon mu des nu jàll fii. Bi nu jàllee rey ñu góor ñi, mu des ñu jigéen ñi. Ñu jigéen ñi 341 lay jàpp. Nu ni la luy 341? Nu ni la mooy coefficient bi nga xam ne mooy tax nga jóge ci alim bi dem ci alim bële. Parce que Yàlla dafay wax ci Alxuraan ni ba muy wàcce nit ñi daf ne wamaa xalaxtul jinna wal insa illa liya'buduuna, dama bind jinneek nit pour ñu jaamu ma rek. Te ci biir alim bii jinne yaa ngi fi, ñu ngi fi. Kon bu fekkee ne dañ fi nekk, nekk fi ak sunuy moroom, Nan la ñuy def ba dem ca seen dëkk, seen pays, wala ñoom nan la ñuy def ba ñëw ci sunu pays? Dan la ne coefficient 341 la koy may. Nu ne la luy 341, nun la moo jàpp Jawaratul Kamal. Mais Jawaratul Kamal bii mooy tëj wasifa bi nga xam ne moom la tijaan yi di def. Day wax ni lan: allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbanati wal yaqutati mutahaqiqati aitati bi markajil fuhumi wal mahani wa nuurul akwami takawinati la dami saayibu xaq rabbani, ba mu jeex. Mais li nu ci gis mooy dafa am lu nu baamtu ñetti yoon ci biir Jawaratu Kamal. Nu ne li ñeenti bët a fa nekk wala ñeentu naanukaay. Nu ne benn naanukaay bii mooy naanukaay ayna rahma, mooy bu yërmande bi. Nga jël ay na 130, nga jël alrahmatu, mu jox la 284, jox la fard, la singularité. Nga ñëw nu ne fi aynal xaq, naanukaayu dëgg bi, fa la samp dëgg, da nga fay taxaw. Nga jël ko bi ci des mu lan? Aynal maharif. Maharif mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jóge ci Yàlla, Yàlla defal dugalal la ko ci boppam ci yow. Du ba ngay jàng ci nit ki livre ba nga xam ne dama ko bind nga liir ko, boo ko jàngee sama xam-xam ngay jàng. Waaye xam-xam bi nga xam ni dangay jaamu Yàlla ba mu yenkewal la ko, branché waat la, nga koy yëg ci sa biir, boo wëlbati ko foo waxee nu ne eskay, kooku mooy maharif. Nu ne la ñett yooyu, parce que boo jëlee ni ma leen waxee ni la 1461 bii, nu ne la mooy jàpp trace yi, parce que boo nee 703 salaasatun wa sabamiya, mu jox la 1461, jox la sirru xutbaaniya wa xilaafatu. Nga bëgg a taxaw ci ñaar yooyu, dan la ne kon nan nu am salaatu faatiya. Kon boo ko ci dindee moins 615, 616, da lay desel 845. Or 845 bii xam na ni mooy wax ja, parce que dama leen wax nii, Yàlla pii mooy wax, nga jël wax nga natt ko mu jox la 845. Nga jël nit ki mooy jëf, nga natt jëf ji mu jox la 1461. Kon bu fekkee ni nit ki moo jëf 1461, mais Yàlla moom mu wël moom waxam 845 la. Kon da ngay gis ne lan ci yokk. Nu ni boo jëlee 1441 nga yokk ci 800, nga dindi ci 845, 616 la. Or nu ne la 616 boobu ca première génération ba lan ko lan mooy programme am. Waaw, programme bi nu daggee première génération bi mooy 616. Kon 845 bii nga xam ne dan la ne Jawaratu Kamal mooy 840, 341 mooy tax nga mën a jóge ci xaalimu naasootiya bi dem xaalimul jinni. Dan la ne pour nga man ko def da ngay taxaw ci ñetti bët yii. Or ñetti bët yi mooy lan? Rahma, xàqu, maarif. Nga def seen somme mu jox la 845, jox la ji adu aarix aaxir, mooy la dernière institution bi nga xam ne moom la doon wanoon samp.
Kon bu nu fekkee ni dañu ñëw ci Sénégal, nu ne la xilaafa ga nu ne la première génération bii, nu ne la Issa mii lanu dagge fii, Moussa, Issa nu reprendre ko fii, nga boole ñaar yi muy 747 jox la alxilaafatu. Nu ne la xilaafa gaw gu nga xam ne moom la nu dagg ca temps boobu, nan nga koy reprendre? Nu ne la en ce moment là ñaari arme yi nga xam ne moom la ñuy utiliser ci Sénégal, nga xam ni kon Jawaratu Kamal moo lay delloowaat nga traversé waat barrière magnétique bi nga xam ne moo nekk ci diggante nit ki ak jinne ji. Salaatu fatiha mooy lay delloowaat ca xam-xam ba fa mu nekk. Kon loolu laa bëggoon a waxtaan ak yéen ci reprendre ñetti kuréel yi nga xam ni moom la Yàlla wàcce ci Sénégal. Nu ne la ñetti kuréel yi, boo jëlee xilaafatu 747 mu jàpp Ndakaaru ak Tiwaawan ak Tuuba, nga jël ñan fa wàcce muy Limaamu Malik ak Bamba, mu jox la 248, jox la fleur bi. Kon ñoom bi ñu wàccee ci kaw suuf rek fleur bi nekk na. Kon lanu samp 7000 at a ngi fleurir na ci sunu mag ñi. Mu des léegi fruit bi pour mu ñor. Nu ne la nga am na, jox nañ la ñaari arme yoo xam ne boo ko bàyyiwulee da ngay di nga egg ca fruit bi. Moom laa leen wax léegi, parce que fruit bi mooy jàpp 1461. Nun la mu jàpp benn bi salaatu fatiha, bi ci des mu jàppal la jawaratu kamal. Kon ñun nan la ñuy def ba bu nu ko wëlbati ko arme yooyu nu utiliser ko, mu amaat maintenant ci sunu biir ay jeexilit ba nu egsi ci mahrifa bi, parce que mahrifa mooy directement Yàlla di la jàngalal boppam. Nan la ñuy def? Loolu moo taxoon ma bëgg a continuer ñaari émission yi ci ginnaaw pour egg 30 bi ma boucler ko avant nu jël série bi nga xam ne moom laay bëgg a indi. Kon fii la Yàllay waxe saar wi alxuraysh. Nu ne la boo jëlee xuraysh bii rek mu jox la 1310, day jàpp wal haadi ila siratika mustaqim, parce que dan la ne boo bëggee tette bi ñu lay tette ci yoon wu jub wi, dan la ne ñii dañ ko màndargaale ci saar wi. Màndarga bi nga xam ne moom la nu teg ci saar wi nag, dan la ne ñaar yii la, chitaa yi wa sayf. Chitaa yi nu lu def ko ba pare, parce que mooy jàpp al alim, mooy boroom xam-xam yi, mooy ñi nga xam ne ñoo jëkk a wàcc di tàggat àddina, di tàggat àddina bu téye ko. Mu des chitaa yi, ñi nga xam ne ñoo ko war a jariñoo. Moo tax nu la fal yaxbudu rabb hazal bayt. Waaye dama ne boroom kër gi rek nga war a jaamu. Boo ko jaamoo nga taxaw ci 1555. Nu ne mooy lan? Mooy insaanul kaamil bi izni rabbihim. Isna insaanul kaamil jàpp 555 bi izni rabbihim, ci sa permission wu borom mu jox la 1000, nga taxaw ci 1555, mais doo ko def lu dul fal yaxbudu rabba hazal bayt. Kon nee nan ma émission bi jeex na, nu leen di joxaat doj daje, dox daje ba àllarba ji ñëw, di leen wax ni li nu bëgg rekk mooy li nuy jëfandikoo ci Sénégal gii. Te benn bi mag ñi d'accord nañ ci, parce que salaat fatiha moo nekk ci werd maaxuus, moo nekk ci sa ki werd tijaan, moo nekk ci werd laayeen. Kon boobu da koy taxaw na. Kon mais même bu taxawee nga taxaw fii nu toll ca chita yi di ko def, dafa lay des rek barrière magnétique bi nga egg man lu ne. Kon dinañ ci waxtaan, waxtaanaat ci, waxtaanaat ci. Maa ngi leen bàyyi Dox daje ba àllarba, nu seet nan lañ koy continuer. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim.